Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu sell ba, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, di rafetlu taxawaayu bi nga xamante ni julliti Sénégal taxaw nañ ko ci di xeex li nga xamante ni mooy góor jigéen. Te xam ne góor jigéen jamonoy yonent Yàlla Noox la commencé woon a am, ba suñu borom raafoon leen ci àdduna. Ba jamono bii nii nag ñu bëgg ko actuellement nii jox légaliser pour mu valable ci bépp pays boo xamante ne mi ngi ci àdduna bi. Léegi nag actuellement nii fii ci Sénégal, président bii nga xamante ne moo fi nekk di Macky Sall, moom dugal na luwaawu góor jigéen ci sunu biir réew. Te it sénégalais yi nga xamante ne ay jullit lañ, ñoom ñi nga xamante ne ñooy góor jigéen ñi ñoo fi minoritaire. Kon nag sénégalais yi nañ jug xeex Macky Sall mu jug ci bopp réew mi, ndax loi bi nga xamante ne bëgg na ko implanter ci biir école yi, ci sunu doom yi nga xamante ni actuellement ni ñu ngi ci biir école yi di jàng, ngir ñu bañ a loolu bañ a dugg ci seen biir mémoire yi. Sénégalais yëpp nañ jug xeex Macky Sall ngir homosexualité jóge ci réew mi.
Da nga jàpp ne moo fi dooleel góor jigéen?
Macky Sall mooy dooleel homosexualité ci góor jigéen fii ci biir réew mi, ndax bi mu faloo ci lañ gis, ci laa gis sama permis man ñu def ci genre, te genre ak ku ko xam xam ne slogan la boo xamante ni góor jigéen ñi ñoom ñoo ko moom. Waaw, genre ku ne mën nga koo nekk, ñaari jigéen mën nañ koo nekk, ñaari góor ak jigéen mën nañ koo nekk, te loolu slogan la boo xamante ni góor slogan wu góor jigéen ñi la. Ba ci yëre yi nga xamante ni waykat yi ñu ngi koy sol ak yëre tuba yi nga xamante ni dañ koy woowee ay pain, loolu yëre góor jigéen la. Te jamono bi nga xamante ni man maa ngi nekk ci école yi di jàng, jamono Abdou Diouf, yooyu yëpp dañ ko daan tere ci biir école yi. Mais depuis Ablaye Wade ak Macky Sall mii actuellement ni ci lañ gis ne Sénégal moom actuellement nii moom jigéen ñi, góor jigéen ñi ñoo fi ëpp sax actuellement ñi nga xam ne dañ naan leen ay góor lañ.
Combat bi lu mu war a doon?
Combat bi mooy xeex Macky Sall, régime bi mu daanu rek, ñu xool koo xamante ne ab jullit la, ndax comme ñun ay jullit lañ te jullit yi ñoom ñoo fi ëpp, ñu xeex régime Macky Sall mu wàcc, ñu am jàmm, parce que jullit sëriñ si amuñ jàmm, suñ xalifa yi kenn amul jàmm, dañoo mel ni ko ragal Macky Sall, kenn amul jàmm. Waaw, parce que fi ne nii ku wax dara loo xamante ni sax ci Macky Sall la jëm, kenn woo la di la jéem a wax wax joo xamante ni yow sax doo xam loolu lu mu doon. Te ñun ay jullit lañ, ay doomi jullit lañ, te ci lañ bëgg a faatu it. Waaw. Kon nag ñu ngi ñaan askanu Sénégal, bépp xeex boo xamante ne woon nañ ñu ko ci ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, Sénégal yëpp maa ngi leen di woo ci xeex boobu, nañ ci jug, nañ jug wuyu ji ci xeex boobu. Waaw, nguur gi duñ leen bàyyi ñu continuer di légaliser homosexualité, duñ ko nangu nag. Ñun nag lii ñu waxee, man li may wax nii ci sama responsabilité laa ko waxee en tant que petit-fils de Cheikh Mouhamadul Fadal. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Tey jii di dimanche 23 mai, dajee nañ fii ci kër Sëñ Touba gi. Kem ni ngeen ko xamee ci biir Sénégal yëpp, ànd sàmm jikko yi, gannaaw bu ñu defee tournée yu yaatu ci biir réew mi, 45 départements yi, def sensibilisation yu am solo ci lu ko mat. Lu ko mat mooy jikko yi. Mu mel ne occidentaux yi ak seeni àndandoo dañoo taxaw temm ci gannaaw bi ñu yàqoo ñoom ba noppi, kenn dootu fi baaxee. Loolu nag di loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne saa bu amee, kenn ku nekk lam ca mën na ko def. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, in lam yastatih fa bi lisaanihi, wa in lam yastatih fa bi qalbihi, wa dalika ad'aful iman. Saa bu aw ñaawteef amee, ki yor baat te mën a dindi na ko daal dindi ci saasi. Ki amut kàttanu mën ko dindi ci loxoom te am kàddoom te su waxee ñu dégg ko na wax. Ki nga xam ne sax amul kàddu goo xam ne bu waxee ñu dégg ko na ko fas ci xolam. Loolu nag mooy li gën a néew. Yàlla nag xañagul li ëpp ci mbooloo mi kàddu wax ñu dégg. Moo tax ñuy sant bu baax ànd sàmm jikko yi ci démarche bi ñu def ak opportunité bi ñu defal nit ñi, ndax dafa mel ni lii suñ ko defutoon dana am warugar wu war ci suñ kaw te duñ ko mën a dindi. Kon man fi may jëmale sama kàddu, gannaaw bu ma santee ci opportunité bi ñu may bañ dajee naqarlu lii ba noppi te teg ko ci ay lay yu leer, ndax lu mu doon rek soo delloo 20 ans ci gannaaw, ay signes yu bari mi ngi doon tàmbali.
Waaye luñ gën di dox muy gën di leer. Ba xam ngeen ne ci référendum yu mujj yii rek, nouveau droit bañ koy wax, ñu bari amoon nañ ci ay jaaxle. Mais biñ jàllee ñu samp ay gouvernement am ca ministère bu ñuy jox genre, ba léegi këyit yi nit ñi yóbbu sax au lieu de sexe mais genre la ñuy def. Kon loolu mi ngi gën a leeral fi ñu jëm. Defe naa ko ne dégg na it ministère de l'éducation agenda bi ñu am ci wàll googu. Donte ñoom ña ngi koy dàq, waaye buñ ko dàqee ci waxtu nga di ko gis ci jëfit, nit ki melul ni mu wax, ni mu jëf la mel. Kon warugar la ci jullit yi ñu maase taxaw ci lii ngir bañ ko te jeexal ci seen kattan. Su ko defee nag day mel ne la ca jiitu dana doon ndaje yi, waaye toftal ca kii bii ñuy signé. Pétition bii ñuy signé lu ñu signé ko, parce que loolu dana may doole mbooloo mi. Yaakaar naa tey ci biir Sénégal amul fenn fuñ yëgul yëngatu bi, wet gu nekk yëg nañ ko fa. Mais buñ ca toftalee nag signé pétition yi nag ba tant de millions de Sénégalais signé ko, danañ xam ne ñii li ñuy wax ñor nañ leen te am nañ fuñ teg tànk te defaleesul lislaam ci waxtu wi lu ko gën a farata. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci woo mbokki jullit yépp ci ñu signé pétition yi, ñu taxaw ci sensibilisation bi, leeral ne mbooleem ñaawteef woo xam ne dañ ko daan dégg te jàpp ne mënta am, presque mën ngaa jàpp ne tàmbali na. Amul nag benn loi boo xam ne dañu koy wate tam te mu safaanoog cosaani réew mi, wate ko rek tey def décret d'application ñu tàmbali ko. Mais lum néew néew nag dañ cay tàmbali. Fi ñu toll nii boo xoolee yi ñu gën la jël lu mel ne code de la famille bi 1972 bañ koy def, ñu bari jàppoon nañ ne ah loolu de du ma am ci Sénégal, tey ñu ngi koy appliqué. Yeneen yi ci des it noonu lay doon. Moo tax lépp loo xam ne woote nañ ko ci lu mel ni jullit yi bàyyi ci xel, ndax ku mel ne Sëñ Cheikh Mbacké nga xam ne Yàlla teeloon na ko yee, dafa waxoon ne ab constitution ci am réew dafa mel ne am sàq ci kër. Bu ñuy semb mooy sàq, mooy magasin ba rek fa ñuy denc dund ba. Magasin bi ñuy denc dund bi nag, bu ñu nee posé na nga fa am ko ne ah loolu de garaawut, bis buñ ko sóoree rek dana xam ne bu yëgoon teel caa wax. Kon jullit yi dañ gën a farlu, gën a bàyyi xel ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.